Tout à l'heure dans l'exercice.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa MD le Patriote. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen bëggee bu baax a baax a baax, di am kontaan tey bu baax a baax, di wax félicitation, félicitation à tous les Sénégalais. Waaw, parce que ndam li ndamu Sénégal la tey, di ndamu mbégte, di ndamu xewal, di ndamu bànneex, loo xam ne yàgg nañ cee topp di ko wuti, tey la ko Yàlla dogal, ñu ngi koy sant Yàlla. Di wax ni rek lii nii lépp ay mbégte kese la, ah, bànneex bu neex la. Afrique chaque jour ñu naan Sénégal moo nekk première équipe. Tey bu Sénégal amul coupe, amul étoile, ñu daan ŋàññee loolu, tey am nañ loolu ñu daan xasee. Kon tey mënuñu ñoo wax dara, kon dañ naan gàcce ngalaama équipe nationale bu Sénégal. Bu ñu nee gàcce ngalaama équipe nationale bu Sénégal, mooy gàcce ngalaama ñëpp, parce que ñoom ñoo nekk ci terrain bi di yëngatu, joueurs yi nekk fa di football, mais ñi nekk si biti, ñi nekk ci réew mi nga xam sax demuñu sax Cameroun, ñooñu ñoo gën a sonn. Ndax démb bi Sénégal gagné, gis nañ fi nit ñoo xam ne daanaka ànduñoo ak seen sago, dem nañ ba pression ba leen a jàpp ba daanaka sonn nañ, macha Allah. Loolu lépp bëgg seen réew rek, dafa gëm réewam. Ah, di félicité ñëpp nag, félicité ñëpp, daal nañ jik Yàlla na si yeneen ndam yu bare bare topp nag, ñu gën a defaraat, gën a jàppaat, xam ne bu ñu booloo rek dañuy jël ndam li. Ah, ren nag gis nañ fi Coupe d'Afrique boo xam ne si Coupe d'Afrique bu xam ni daanaka ñëpp bëggoon yéene woon ndam li ñëw Sénégal. Dem na ba oustaz yi bu ñu waree waaraate sax seen plateau yi, il faut ñu sànni benn message équipe nationale, ndam li nii, ndam li nii. Kon loolu mooy wane ni Sénégal manko nañ, manko gi ñu defoon, jëli nañ ndam li, indi nañ ko Sénégal. Di si kontaan bu baax a baax a baax. Ah, di féliciter suñu président Macky Sall. Waaw, gis nañ ni mu réaction yi mu doon def, mais xam nañ ni population bi ñoo ko gënoon a yàkkamti ndam li, ñoo ko gënoon sonn, parce que moom mi ngi ko seetaan ak calmement. Am ñoo xam ne ba tey match bi tiro bi après lañ ko seetaanaat ci stade yi, ñi après lañ ko dem seetaanaat, mais mënuñu ko woon a xool ndax émotion bi ñu àndal. Mais nag alhamdulilahi rabbil alamin, di féliciter opposant bi yëpp. Waaw, ndax gars yi ne Yeewi Askan bi yeewi nañu, équipe nationale yeewi nañu, kon alhamdulilah, kon Sénégal yëpp yeewi nañu. Kon ñi ñaan ndam li gën a kii rek. Sénégal, boo gisee Sénégal di xeex dara, lépp lu muy xeex rek bëgg réew moo tax. Boo gisee ñuy taxaw si tali bi di marche, bëgg seen réew moo tax. Boo gisee takk der yi di ñu sànni ay lacrymogène, ñoom tamit bëgg seen réew moo tax. Kon ñëpp ñu ngi nekk ci benn côté pour défendre seen réew. Suñu joueurs yi nekk foofu, gars yi nekkoon Cameroun tamit, 12e gaynde bi, ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant Sénégalais yëpp, di wax alhamdulilah de tout cœur avec des lions. Di jaajëfal le coach Aliou Cissé bu baax a baax, ñu koy jaajëfal. Waaw, li la Sénégalais yi bëggoon rek, jaajëfal Sénégalais yëpp, le tout peuple sénégalais, di jaajëfal ñëpp daal. Salaamaaleykum, Yàlla nañ jig yeneen trophée topp si.